Wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki Sénégal gépp yi ne ci biir réew ak bitim réew, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen balu àq, di yëkkati kàddu yoo xam ne nag donte tuuti naa ci, xam naa ne sax waruma, ndax maa gën a fegge ci yoon wi, maa ci gën a ñàkk solo, waaye sama xol nag moo sot boo mënatuma ko muñ ngir ñaari yëf. Benn mooy sëriñ bii fi ne di Sëriñ Tuubaa, nekkal ko fi, ma xam xolam ak yéeneem ci bindeef yi ak ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Xamin mbir mi xew fan yii ba indi coow lii, la mu ci wax ak kilifa gi réew mi, njiitul réew mi, xam ne waxi responsable dëgg la, xam gi mu xam ne njaboot gépp ak njabootam ak fu ñu mën a ne, moo tax mu waxee ca nam ci waxe. Xamal ko ne ko li ma lay ñaan mooy bu fekkee nee nga doonul lu sa yoon ne ñeneen a ko seq te egsi gut ci yow, yàgg-yàgg dana egsi ci yow, waaye li ma lay ñaan waxtu bu egsi ci yow wala mu egsi njaboot goo xam ne yaa leen yilif, la nga ca man lépp na nga ko def ba mu sedd, ndax ñëpp sa njaboote yaa leen boole njaboote. Loolu mooy waxe kilifa te wax na ko. Kon nag ma bëggoon rek, xëy na ñi am kumpa xamuñu ne sëñ bi wax na ci, ba ñu bari di wax ne kilifa yi nañ wax, kilifa yaa ngi wax de, ndax seeni wax am na njariñ ci kiñ koy waxal kay moo mat a waxtaane. Waaye ñii ñi ngi wax ca kaw, ñii ñi ngi wax ak moom ci suuf, te sëriñ bi nag li kilifa war def wax dëgg def na ko, ndax nee na ko yërëm leen te suturaal leen te fexe ba jàmm am. Loolu kilifa mënu koo weesu ak kam war a waxal, rawatina koo xam ne ak lu mën a xaw nee na yow la def kilifa, nee na yow la doxale digg ak boromam. Li ci xol yi nag kenn xamu ko, waaye ci saahir si loolu la wax, loolu rek lañ mën a jàpp. Donte mooy kilifa ak réew mi, sëñ bi la jàppee kilifa, sëñ bi lam ko sant mooy ñëpp nga jaboote, fexeel ba jàmm am ci. Kon ni ñëpp xam ne sëñ bi def na li mu war a def, wax na la mu war a wax, wax na ko kam ko war a wax. Mu des nag moom président ci boppam, ñu xamal ko ne na dellu si xelam bu baax, xam ne allahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yàlla mooy buuru buur yi, mooy fab nguur jox ko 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 soob, mooy nocc nguur ci ko ko soob, moo faboon nguur jox ko, te ba mu ko koy jox yëgu ko, da ko roof mu dugg ci moom, mu yilif ñëpp te sëñ ñu ko bañ. Donte def nay formalité, defe na looloo ko ko may, loolu mayu ko ko, ndax ñeneen nañ ko doon def te mënuñu ko am. Kon moo def ci xoli nit ñi ñu nangul ko, jox ko seeni carte, gannaaw ba mu na fawee nguur gi dugal ko ci moom, sëñ ñu ko bañ. Loolu ba ko Yàlla def it seetut ki ci gën, seetut ki ci raw, seetut ki ci gën a bokk, daa seet ko ko soob rek mu defal ko ko. Kon nag delloo njukkal borom boobu yi ci jaamam yi ba yërëm leen, bàyyi leen xel ngir Yàlla mi leen bind, lu mat a bàyyi xel la. Ni ko sëriñ bi waxee ci naaju ne waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, lu Yàlla bind rek na nga sédd ak Yàlla ci mbindeef moomee, rawatina nag mbindee doomu aadama. Doomu aadama da cee raw, ndax wala xat karram naa bani aadama, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ci bokk dafa tax Yàlla dafa teral doomu aadama. Kon nag li gën mooy delloo sa xel bu baax te bañ a déglu ñi nga xam ne waxtu wu leneen amee day ne ca gannaaw képp, day ne ca gannaaw képp di seetaan ak di ree, duñ la mënal dara. Kon sa kilifa gii nga xam ne moom nga doxal si digg ak sa borom, wax na ak yow, nee na yërëm leen, yëf yi egsi na ba ci ñi nga yilif, solution mënoo koo ñàkk, ndax li nga xam ak li nga man te Yàlla man loola ko, Sénégal gi xam nañ ko, xam nañ ne loo bëgg a defar defar ko, loo bëgg mu yàqu yéen nga seetaan ko mu yàqu. Kon nag lii fexe ba mu jag moo gën bàyyi nit ñi di dee di dee, mbooloo mu dul jeex nar cee dee, alal ju dul jee nar cee yàqu, ñu bari nar cee ñàkk seeni liggéey, réeroo gu bari nar cee am, yàqonte gu bari nar cee am, bañante gu bari nar cee am, sosu ci xeet woo xam ne benn lañ woon, am xamuñu woon kii lii la, kii laa la, kii tukkulóor la, kii séeréer la, kii joolaa la, kii nangam, loolu amul Sénégal. Ñëpp doomi ndey doomi bàyyi lañu woon, tarixa it benn lañu woon. Te lii ñu jëm kët bu dëkkut danañ jëm ba yàq loolu lépp, yàq réew mi. Te loolu nag dara ci àdduna wër la ko jar, xeex kenn waru ko jar. Man lijjantiwuma ko tooñ, Lijjanti ma kuñ tooñ, xam nga lu may lijjanti? Jàmmi réew mi. Te tëwu la nag solution ba ngay def ba réew mi am jàmm. Bu ci bañ ñàkk ci jom, bul jiima bësën, bul jiima dëgg dëjërlante, bul jiima dëgër bopp, bul jiima wutu bañ bañ lu fexeel bi réew mi am jàmm mooy sa ndam. Loolu moo ci am solo. Keneen ku la wax lu dul lii bëgg lu la jàmm.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.